Bokkum jullit, li ma waxoon rek lay bamtuwaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu fonke woon Alquran lool ci bu koy jàng, wuute na lool ak sunu ndawi tey ni ñu def Alquran ci réseaux sociaux yi. Wallahi alazim, Alquran du caaxaan, du fo. Képp ku bëgg a torox ci lu gaaw, jëlal Alquran di ko fawe wala nga di ci caaxaan. Waaye képp ku bëgg yëkkati ko àdduna ak àllaaxira, jëlal Alquran yëkkati ko, wallahi da nga yëkkati ko. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu daan jàng Alquran, day jël ab soccam socc ba gémmiñ gi set wecc ngir respecté Alquranul karim. Xoolal ku ci mel ne que Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bu daan dugg cib néegam, dafay jël téere Alquran yi teg ci kaw lal bi, moom mu tëdd ci suuf, ni moom du féete kaw Alquran. Tey jii nag suñuy ndaw jël Alquran di leen fowe ci TikTok baak réseaux sociaux yi, di def lu leen ci neex, foog ni jàmm lay jur. Wallahi du jur jàmm. Nañu ko wattandiku bu baax a baax a baax, mbokkum jullit. Alquran téere la boo xam ne sunu borom a ko njëkk a màggal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam màggal ko, ñu baax ñëpp màggal ko. Est-ce que jaadu na suñuy ndaw tey ñëw ci réseau yi di ko caaxaanee? Wallahi jaaduwul, mbokkum jullit. Yàlla bu Yàlla sukkandiku ci ñu sàggan ñii ba tax mu toroxal ñu, waaye Yàlla na Yàlla xool ci ñu baax ñi ci ñun, Yàlla dimbale ñu, yërëm ñu, jéggal ñu.